Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal jaaratullaahi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin, wa ala xayri xadimihi fi hablil matin, wa ala man iqtafa athaaruhum illa yawmi ddin. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu musuloo ci seytaane, tàmbalee ci turu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi, sant Seyxul Xadim xaala lahu bi karamil baaxil xadim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xàq fii ci Alxadimiya TV, rawate na nag mbokk jullit yi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel di ñu seetaan ci émission bi ñu tuddee Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Di sant ak di gërëm suñu caméraman bi nga xam ne moom lañu jàkkaarloo, di Sëriñ Mbàkke Mbegere. Jamono yi yépp ñu ngi doon waxtaane ci sëy, mu nekk loo xam ne lu yaatu la lool. Waxtaane nañ li nga xam ni moo waral suñu borom subhaanahu wa taala yoonal sëy. Waxtaane nañ labat ak ki nga xam ni moom lañ war a tànn laata ñuy takk sëy bi. Yooyu yëpp waxtaane nañ ci. Tey bisub tey bii nag ñu fas yéene woon a indi yi nga xam ni sart yi nga xam ne ñooy tax sëy wér, sart yi waral sëy daa di mën a wér. Moom lañ fas yéene tey leeral suñu kéemtalaayu kàttan. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ci ak jàppandal. Kon tey ñu biñ ciy njëkke nag yoon li nga xam ni moo waral sëy, ni ko suñu borom subhaanahu wa taala farataale, ndax lu ci nekk rek loo gis am na bopp ba ca tànk ba, am na luy jiitu, am lu ca topp, am lu ca topp, ba na keroog muy jeex nañ koy toftalee. Waaye lan moo jiitu ci yooyu yëpp? Kon suruuti sixatu nikaax, suñ ko waxee, lii sart yi waral sëy wér, am na ay ponk yu ko lal. Bi ci njëkk mooy alwaliyu, mooy kilifa. Dinañ leeral lan mooy sadaqa, mooy can gi nga xam ni mooy waral sëy ji mooy wér, dina ca bokk. Dinañ leeral tamit al ishad, mooy seere yi, dinañ ñi nga xam ni dañ koy seede sëy bi ngir waral sëy bi mën a wér. Dinañ leeral siixatul aqdi, maanaam tëggin wi, dinañ ko leeral. Dinañ leeral tam almaxal, muy bërëb bi sëy bi di tàbbi. Kon loolu yëpp dinañ ko leeral. Yii nga xam ni benn bu ci manqué rek dana waral sëy ba du mën a mat. Kon sëy il faut yii yëpp dañ ciy daje, su ko defee sëy bi mën a wér. Waaye tey ñu fas yéene woon cee leeral rek li nga xam ne moom mooy al waliyu, di kilifa. Kon buñ nee sëy, an nikaax bi maanaal wat i la yajuuzu fi shar'i illa bi ahadi amrayni, aqdu nikaax aw milkin bi yaminin, kama qaala Allahu taala: wallazina li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Kon buñ nee sëy, nikaax mooy maanaa ci jaxasoo góor ak jigéen ci sharia, mënul am lu dul ci ñaari mbir yi. Góor ak jigéen muñ dee sëy war a jaxasoo, comme niñ ko xamee, mënul dagan mukk lu dul ni dafa am ci ñaari mbir yi. Bi ci njëkk mooy pas-pas boo xam ne dañ koy fas mu wér, wala ñaareel bi sab jaam bi nga xam ni yow yaa ko moom, nga mën a ànd ak moom ci jaxasoo boobu ñuy wax, te doo leen dem ci te doo leen ko fas, Ndax sa jaam la, yow yaa ko moom. Kon ñaari mbir yi rek ñooy waral, ñooy mën a daganal góor ak jigéen mën a ànd: milkin bi yamini wala al aqd, ñu fas ko, dem nga ñaan soxna ñu may la, wa ilaa nga am sa jaam boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. Su dul loolu rek, kon jaxasoo bi day xaraam ci yéen ñaar, comme ni ko Borom bi subhaanahu wa taala waxe ba muy tagg gaa yu baax ya, ñi nga xam ni da cee boole ñi nga xam ne dañoo sàmm seen pay lu dul ni dañoo am ay borom kër, wala bu dee jigéen mu, bu dee góor Yàlla mu am soxna, waaye da caa boole ki nga xam ni daa moom ab jaamam, sa jaam bi nga xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. Kon ñu gis ni ñaar yi rek ñooy tax jaxasoo mën a dagan. Waaye fal arkaanul awwal mooy lan? Al waliyu. Ponk bi nga xam ni moo ci jiitu, bu njëkk bi mooy lan? Mooy kilifa, ñu war cee leeral. Waaye ñu gis ni fala yasixul aqd bi dunihi, pas-pas ci sëy munta wér mukk te du wér mukk lu dul ni kilifa da cee ànd. Il faut kilifa da caa war a dugg, comme niñ ko xamee rek, fankixuhunna bi izni ahlihinna, na ngeen leen denc ñoom soxna yooyu ci seen ndigali waajur yi. Kon nañu la salal la nga xam ni kon loolu lu am solo la, lu ñu farataal la, kon manul ñàkk. Loolu lu mënta ñàkk, faaw dafay am. Waaye ñu gis ni ponk boobu ñu fas yéenee leeral muy kilifa dafa am ay charte, moom it dafa am ay charte. Wa yustartu fil awwali ashurut. Kon dañ ciy indi charte yi nga xam ni moom la kilifa am. Bi ci njëkk mooy minha ittifaaqu diina yayni, fala yuzawijul kaafiru al muslima wala al muslima al kaafira illa an takuna ummatahu aw ma'tuqa fa innahu yuzawijuha. Kon charte bi ci njëkk mooy nañu bokk ñaari diine, seen ñoom ñaar seen diine yi na nekk benn. Masalan, dangaa jur sa doom, bala nga koy maye wala balaa nga koy ñaanal soxna, il faut ngeen bokk diine, na nekk jullit, nga nekk jullit. Ndax boo leen bokkul diine rek, amatoo ci moom benn sañ-sañ, amatoo ci moom benn droit. Mi ngi mel ni rek noonu ngeen ñàkkee bokk diine tey, wa'iyaazu billaah, bu fekkee ni dangaa faatu wala mu faatu, du la doonu te du la doon. Kon ki nga bokkal, sa doom ji nga bokkal diine, bokkal moom pas-pas, kon kooku nga am droit maye ko. Kon daganul balaa kilifa googu di dagan di mën a may doom ji, il faut doom ji nekk jullit, moom it mu nekk jullit, ñu dëppoo ci seen ñaari diine yooyu nekk benn. Ndaxte gis comme ni ma ko waxee sànq rek, fala yuzawijul kaafirul muslimata wala al muslima al kaafira, kon duñ leen mën a maye. Il faut ñu dëppoo diine. Bi ci njëkk mooy charte bi ci njëkk ci kilifa, il faut ñu dëppoo bokk benn diine, wala mu nekk ab jaamam boo xam ni moom moo ko moom. Bu sab jaam sañ nga koo maye. Sa jaam bi nga xam ni tamit danga kaa goreel, sañ nga koo maye. Kon ñooñu rek nga sañ a maye, waaye bu dul loolu sañoo leen a maye ndax bokkoo leen diine. Waaye bokk na ci tamit al xurriya, minha xurriya fal Abdu wal mukaataba wal mudabbiru wal mu'taq ba'dahu yufsaqu ma aqadahu walaw ba'da duxul walaha al mahru bil masisi. Kon bokk na ci ponk yooyu nga xam ni day wéral kilifa, gor, ndax gor moom mooy maye, waaye ab jaam du maye. Ab jaam du maye. Koo xam ne dañ ni ko soo indee nangam ma goreel la, ñu bind ko, kon kooku goreegul, waaye bind nañ, nee nañ soo indee nangam ma goreel la, ba ñu bind ko teg, muy dem di witu loolu pour ñu goreel ko, kooku amul droit maye ci lislaam. Kon kooku du maye. Ki nga xam ni tamit dañ koo gannaawal, bi maanaam sa jaam la, waaye danga ni ko su ma faatoo goreel naa la, su ma faatoo goreel naa la sama ginnaaw, kon kooku it ba tey amul droit maye.
Nga gis kon ni lislaam dafa am nu muy tëralee. Waaye tamit ki nga xam ne dañoo goreel lennam mu des lennam, bi maanaa boo ma joxee nangam ma goreel la, nga indi xaaj ba mu des xaaj ba, mooy al mu'tiqu ba'dahu, ginnaaw gi lenn li moo gore, li ci des goreewul. Kon kooku balaa muy mën a maye il faut lépp dafay mat. Kon kooku it amul droit maye soxna. Waaye bu fekkee ni maye na soxna ba fas ba ñu ba fas-fas bi tàbbi, bu ñu ko yëgee dañuy fecc sëy ba, donte dafa àndoon ak soxna si. Waaye nag bu dee ànd na ak soxna si, bu ñu fekkee sëy bi, bu joxewul woon can dina fay can gi. Kon can gi force daf koy fay. Kon loolu mooy tax loolu dafa bokk ci kilifa. Waaye bokk na ci it ba tey, wa minha inda ba'duhum an yakuna gayru muwallan alayhi wa an yakuna adlan, wal mashhur anna al fisqa la yaslubu al wilaya. Kon wa innama yaqdaxu fil kamali al aqdu duna sixatihi, wa yactaqidu assafiha zu ra'yi ala ibnatihi bi izni waliyihi. Kon bokk na ci it sart ya, bokk na ci mu nekk koo xam ne du nekk ko waye di, koo xam ni maanaam dafa dese niñ koy waxe, kooku warul mën a maye ab sëy. Maanaam ku ñu tuddee ab nooseur, loo yor wa yàq ko, xaalis boo yor pasar kasaree ko, noose ko mu jeex, kooku warul maye. Waaye nag war na bokk na it ci ponk yi mu nekk koo xam ni ku maandu lay doon. Waaye ci la gën a siiw, ñàkk a maandu googu du teree pas-pas ba wér, kenn du tax ñu rekki wilaaya gi ci moom. Bu fekkee ni maye na ko ba noppi, kenn du dindi, kenn du ko dindi. Waaye nag la gën a siiw mooy nit maandu ga moom dañ ko cee taamu, dañ ko cee gën a rafetlu. Waaye bu fekkee ni nag Yàlla bind na ko mu nekk koo xam ne ku waye la wala maanduwul ba mu fas sëy ba, fas na ko ba noppi, kenn du ko dindi. Waaye li gën mooy nit koo xam ni ku maandu la daf cee bokk. Waaye ñu gis ni ki nga xam ne dafa xaw a dese tey, comme ni ma ko waxee woon sànq, xaw a amul responsabilité, tey lu mu yor yàq ko, kooku su fekkee ni kooku mënulul boppam dara, xam nga ni il faut dafay am kilifa. Kooku doomam ji nga xam ne moo ko jur sax waru koo maye lu dul ni moom kilifaam moo ko war a mayal doomam jooju, moo mu doog a wér. Kon yii mooy sart yi nga xam ni bokk na ci sart yi nga xam ni mooy tax kilifa gi mën a wér. Waaye wa min al buluux wal aql wa zukuriya. Kon bokk na ci sart yooyu ba tey ci liy wéral kilifa, nga nekk koo xam ni ku majeur nga, ab xale du maye. Nga bokk nekk koo xam ni ku am xel nga, maanaam ku am xel di doxe sam xel, nekkoo ku dese. Kon ku am xel mooy maye, ku dof du maye. Ku majeur mooy maye, am xel. Waaye tamit nga nekk góor koo xam ne ku am ngóora nga, moom mooy maye soxna. Waaye fal mar'atu la yuzawwiju ala nafsiha wala ala ghayriha. Kon jigéen du maye soxna, du maye it boppam, du maye it koo xam ni keneen ku dul boppam la, masalan kun ko jox. Qaala taala: fankixuhunna bi izni ahlihinna. Kon jigéen amul droit maye boppam, na ngeen leen denc ci seen ndigali kilifa yi. Kon jigéen il faut dafay am kilifa fu mu toll, dañ koo war di ko maye. Ñu gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tuzawijul mar'atul mar'ata wala al mar'ata ala nafsiha. Kon jigéen du maye boppam, te it du maye keneen ku dul moom. Kon jigéen bu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: fa inna zaniyata hiya allati tuzawiju nafsaha. Yonent bi nee na njaalookat pur mooy jigéen ji nga xam ni moo maye boppam. Kon jigéen du maye boppam, warul maye boppam. Waaye kon ñu gis kon jigéen bu waree maye soxna, am koo xam ma bëggee maye boppam Wala mu am koo xam ni daf koo war a maye, naka la war a def? Lakin laha an tufawwida liman yaqida laha min ar-rijal fi tazwiji nafsiha wa ummatiha al-qinni wal mu'taqata wa man hiya fi isaiha. Kon jigéen bu bëggee nammee maye boppam, na jël mbiram, mbiri boppam, wékku ko ci keneen, maanaam wékk ko ci kilifteefu góor, koo xam ni góor lay nekk, ku la mat kilifa, bu dee sa kilifa wala sa doom ji la jur sax, dinañ ko leeral ci biir. Jigéen daal du maye boppam, na jël kilifteefam, am ku ko wékk ca góor ña, ñu maye, mu mayal ko, mu maye ko. Wala jaamam boo mu yor, jaamam bu sotti ba mu yor, mënu koo maye, il faut tamit day wut góor, góor mu mayal ko jaamam boobu. Wala tamit ka nga xam ni dafa goreel leen na ma, comme ni ma ko dese leen it, amul droit maye ko, dafay doonte ab jaam la, dafay wut ku ko mayal ndax may gi daal di wér. Donte sax dañ koo dénk ab nit, ab xale, comme ni ñuy def leen jël nit dénk la ko, masalan tudde la doom, wala am ci yow yaakaar dénk la xale bi ba mu màgg ba mat a sëy, doonte yaa ko moom, kilifteefam ci yow la yor, doo ko maye, dangay wut ku la ko mayal ca góor ña, mooy tax sëy wér, waaye jigéen du maye sëy. Kon walil abbu inkaaxu ibnatihi bikra bi gayri izniha wa in balagat. Kon gis nañ ni jigéen bu nekkee jànq, way juróomu góor moo ko war a maye. Bu nekkee jànq, way juróomu góor am na droit maye ko te du ko tàggu. Loolu am na ci, waaye nag li gën ci jamono ji mooy ngeen waxtaane ko, ndax jamono bu njëkk ba ak léegi dafa waroo, dafa am différence bu bari. Moo tax léegi dañ koo war di waxtaane, dañ koo war di waxtaane. Kon jigéen buy may, jigéen boo koy mayee, donte sa doom la, am nga ci moom kilifteef, sañ nga koo maye te doo ko tàgg, waaye li gën mooy nga waxtaan ci ak moom. Wa in shaa shawaraha. Wa amma al ghayrul abbi fil bikri wasiyin aw ghayrin fala yuzawwijuha hatta tablaga wa ta'azzana izniha iznu summatiha. Kon jigéen boo koy maye, diisoo ci ak moom. Nee nañ nag, comme mag ñi niñ ko daan waxe, su noppee nga waxtaan ak moom mu noppi, su bëggul dinañ la bëgg ma, waaye su bëggee moom, bu muuñee wala mu noppi rek, kon nga xam ni kon soxna, kon mën ngaa rafet njorte ni moom nangu na, mën naa rafet njorte ni moom nangu na. Kon bu fekkee yar nga sa jànq ci kër ba mu majeur, mën nga koo maye te doo ko tàggu ba, wala jànq xale bi nga xam ni dañ la kaa dénk, waaye tamit waxtaan ci ak moom, moom ngeen diisoo ci moo gën, ndax lawoon daal bu njëkk ak léegi, maye xale ba pare te tàggoo ko, mu ne la bugguma, wala muy rëcc di dem, loolu am na lu ko gën. Wala tuzawwiju sayyiba al ab wala xayru illa bi ridaha wa ta'azanna bil qawli. Kon jeeg bi nga xam ne danga ko yor ci sa kër, jeeg bi sëy ba tas am ay njabootam, boo koy maye danga koy tàggu, waxtaan ci ak moom ba noppi nga doog koo maye. Bokkul ak ki nga xam ni jànq la. Jànq bi daal sañ nga kaa maye te doo ko tàggu, waaye jeeg bi moom mën nga koo maye, bala nga koo maye nanga ko tàggu ba noppi, waxtaan cee moom, ndax xam na lu baax, xàmmee na, ràññee na, ndax dem na ba dikk. Kon danga cee war a waxtaan ak moom, loolu mooy li jaadu. Wala tunkaxul mar'atu illa bi izni waliha aw zir ra'yi min ahliha ka rajulun min ashiratiha awi sultaan. Kon ñu gis ni tamit soxna si bala nga koo maye, kon kenn du ko maye lu dul ndigalu way juram. Jigéen danga koy, balaa nga koy maye, il faut way juram moo koy maye, wala boroom xel mu rafet ma ca dëkk ba, wala buur ba, yooyu yëpp dinañ maye soxna. Kon waaye nag fii ñu amee ixtilaaf tuuti mooy ci ki nga xam ni dafa suufe aw askan lool, kooku moom rek foofu moo am tuuti Différence foofu moo am tuuti différence, waaye ñu gis ni kon liñ ni jigéen duñ ko mayee ci lu dul ndigalu kilifaam, ba tey mën nañ cee dëgërlu waxu Seydina Omar ji mu ne laa tunkaxul mar'ata illa bi izni waliha aw zir ra'yi min ahliha awi sultaan. Kon jigéen dee su ko mayee lu dul ci ndigalu waajuram wala boroom xel mu rafet ma ca dëkk ba, wala tamit buur ba, buuru dëkk ba sañ na koo maye. Waaye ba tey ci kilifteef ba tey kat moo ci gën a yey? Al Ibnu awla min al abbi wal Abu awla min al axi wa man qaruba min al asabati axaqu. Kon jigéen bu fekkee ni doo fa am waajuram a ngi dund, doomam di dund, mu am doom ju góor, doomam ju góor jooju moo gën a yey ci baayam ba pour maye ko. Doom ju góor ji nga jur moo gën a yey sa papa ci yow, donte sa papa ngi dund, waaye am nga doom ju góor ju nekk ba mat, ba mu mat sëkk, nekk majeur, moo la gën a am yey ci sa baay boobu. Kon moom lu mat a dégg la. Waaye tamit sa baay moo gën a yeye pour maye la ci sa frère. Sa papa ngi dund, sa frère a ngi dund, kon sa frère boobu amul droit maye la ndax sa baay ngi dund. Waaye tamit kon ñu gis ni que la gën a jege ci geño moo gën a am yey pour droit pour maye la. Noonu rek na ko gisee noonu mu leer. Kon wa in zawajaha al baid mada zalika. Kon ki sori daal lu mu gën a sori ci day wëy, waaye na nekk ca gaño ba. Comme niñ koy waxee rek léegi naan sama papa su ma mayewul ma dem sama kër nijaay, kër nijaay du maye te kër baay nekk fi, ndax kër baay moo gën a yey fuuf. Mu mat a leeral, ndax toujours dañ naan bu ko bàyyee mayewul rek ma dem sama kër, ma dem samay càmmiñ ñu may ko. Baay moo gën a yey, kër baay moo gën a yey. Geño mooy maye waaye meen du maye. Loolu ñu war koo leeral, lu dul ni baay ba daf koo jël kilifteef ga wékkaat leen ko ci ndigalam. Kon ba tey xale bi nga xam ni walil wasiyi an yuzawija tifla fi wilayatin wala yuzawiju saxira illa an ya'murahu al ab bi inkaahiha. Kon xale bi nga xam ni tamit danga kaa yor, boo koy maye na nga tàggu kilifaam. Masalan dañ maa jox ab xale, ma yor ko ba mu mat a sëy, ma war koo mën a maye, waaye doonte kilifteef ga maa ko yor, waaye dinaa tàggu ndigalu baayam ba mu jox ma ci ndigal, ma doog koo maye. Loolu mooy li nga xam ni mooy li wér, moo la lislaam àndal. Kon loolu moo li woon dañ koy leeral, ndax wa laysa zul arxaami min al awliyaa wal awliyaa min al asaba. Kon daal ñu gis ni du ween ñi nga xam ni ñi nga bokkal ween duñ fi nekkee, ña nga xam ni ñoom nga bokkal geño ñoo am ëpp droit pour maye sëy. Loolu lañ ñu woon dinañ ko leeral suñu kéemtalaayu kàttan. Doom ji ma mujjee wax léegi, donte man lan ko may ma yar ko, lislaam xamul ni xamul loolu, ndax tey mënoon na noo jote ma jël doom ja delloo la ko ci masalan rek, delloo ko baayam, te baay du sànni ma ko. Kon baay ba ko jur moom la lislaam bu reconnaître. Kon bala may maye doomi jàmbur, doonte maa ko moom, dinaa ci tàggu ndigalul baayam ba noppi. Kon lii lañ ñu woon nañ ko leeral suñu kéemtalaayu kàttan. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Li ci leerul tamit ñu xam ni am nañ yéenay leeral lu gën a leer lii, waaye ñu xam ne tamit gàtt xam-xam la rek ak jéem néew gëstu, dañ doon jéem rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal jaaratullaahi.